Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Soxna Sacha.
Soxna Amina.
Maa ngi lay balu àq. Ndax Kader wax na ma lépp. Nee na yaa sàkk woon pour ma ñëw waxtaan ak yow. Maa ngi la ciy jéggalu nag, di la balu àq, ndax sama dooma tooñ sa doom. Bu doon sama sago, su may dugg fii ci kër gi damay indi ay warigar, waaye nag xëy na lii dafa gën. Ma di la xamal nag ne moom nangu na ëmb bi, nangu na ne moom la, te bu soobee Yàlla lépp loo xam ne war na ci Aïda ci ëmbam ba keroog Yàlla di ko may boppam, bu neexee Yàlla lim ci war yépp dina ko def, du ci daw dara. Xale bi tam bés bu Yàlla defee mu ñëw ci àddina ci jàmm ak salaam, dana tudd doomam, dana ko toppatoo. Waaye nag àggaguñu foofu, te xam nga moom macha Allah kilifa la, te dafa am soxna. Soxnaa ma nga ca kër ga ma bàyyi, xale bu baax nag, bu yaru, dox ndànk, wax ndànk, bëgg ma, fonk ma, faale ma, bëgg jëkkëram, muñal ko, suturaal ko, am fu mu jaar ak moom laata tey ji am, te yëgul ci mbir mi dara. Ma bëggoon nag lépp lu ñuy def rekk ñu def ko ci sutura sama digganteeg yow, ba keroog rek may xam man naka laay jàkkaarloo ak sama goro boobu, xam nu may waxeek moom. Mais pour le moment daal lii moo ma fi indi woon.
Waaw soxna Amina, dégg naa sa wax, sa wax rafet na lool. Kader maa ko wax ni ay mbokk ay waajuram nañ ñëw, ndax lii am am na ba pare.
Dëgg la.
Te ñaari xale yi ñoo leen njaboote, dafa war a rafet.
Dëgg la.
Sama doom kat dafa juddoo fu mu war a juddoo, màgge fi mu war a màgge, te nag benn doom bu jigéen boobu laa am. Sànq ba tey maa ngi dégg say wax nga naan kee dafa am jabar, dafa am jabar. Kii su amee doom dañ koy takk, dañ koy takk ñi ngénte ngénte lu rëy ma teral la, ndax ñaag nag ku nekk bëgg nga koo dégg. Te man rek ci dëkk bi ni ma toll, man Chacha ku ma xamul dégg na ma. Man maa yaay Aïda, te damaa fas yéene jàkkaarloog yow, defanteeg yow lu baax. Aïda bis bu amee doom Kader da koy takk, te yàgg na ko defal teraanga, te loxo mosu cee jug ba tey jii. Sa doom jooj dama ko naw parce que dafa xam jigéen, njariñ jigéen, galanterie rek sa doom jooj laa gis man.
Dëgg loolu yëpp dëgg la, kontaan naa ci. Waaye nag xam nga suñu borom kenn du ko tooñ ba pare di ko mbëlee. Doon sama sago muy dugg ci kër gi ay warigar laay indi. Bu soobee Yàlla bés bu ñu tolloo ci def ak dindi rek, incha Allah lu ñu bëgg a def dinañ ko def, waaye pour le moment daal nañ def ndànk rek.
Ah soxna Amina, man damaa leble samay ndawtal te il faut ma nangu ko nag. Benn doom bu jigéen boobu laa am, te li ma leble woon nag samay ndawle yépp dama koy nangu rek récupérer ko.
Aïda maa yaayam, damaa fas yéene teral ko ba ñëpp xam ko, ma ñëw teral la yow mii di yaayu Kader.
Bañuma loolu, waaye dafa am jabar ca kër ga, soxnaa ma nga ca kër ga, kooku tamit ñu koy sóoraale bu baax a baax.
Waa soxna la ci këyit rek, su doon carte la, Aïda moo jël as bi. Kon jabaram jooj jabar rek la, te Aïda mi su amee doom dañ koy takk, jabar lay doon. Kon luñ ci sóoraale amu ci. Nañ Yàlla may bañ yegg ceeg jàmm rek, bañ toll ci def ak dindi, boobaa lépp di leer.
Jërëjëf.
Lii daal laa bëgg man.
Baax na, Yàlla na Yàlla mottali.
Amiin, yàlla nañ Yàlla wane ne jàmm ak salaam.
Jërëjëf.
Amiin. Nuyu ma waa kër ga.
Nañ ko dégg.
Nuyu ma Kader.
Jërëjëf.
Waaw.
Maman.
Ça va alors?
Ça va bien. Géej ko ma gis nag de, mais dama ñàkkoon jot rek.
C'est vrai.
Ma nekkoon ci préparation mariage week yooyu noonu. Mais bon, li ma fi indi nag, certes que Wasis yëgu ma, mais dama ñëw pour waxtaan seen diggante yéen ñaar. Ma bëggoon rek lépp loo leen jàppoon kenn teg ko ci suuf, parce que ñëpp xam nañ ni actuellement sama mariage ak moom presque ñoo ngi phase terminale. Def naa location de salle, yére yi pare na, lépp pare na. Comprendre que ma bëggoon rek tey, même su nekkul financièrement, mais tey Wasis dafa soxla ku ko réconforter, sentir ni am na yaay bu nekk ci wetam. Ma bëggoon rek ngeen jéem a xool noo leen di bàyyee problème bi ba mariage bi passé.
Pare nga yow daal, da nga ñëw pour ne ma naa jubóog sama doom ba mariage bi passé, après ñu xool nu ñuy def, sa yoon newu ci.
Non, kon déggoo fi may waxee.
Dégg naa la bu baax loolu, dofu ma de. Li ngay wax nii maa la ci jiitu téeméeri junni yoon. Man foogoon naa ni yow xam nga dig ma comprendre yow sama digganteeg Martin. Nga ñëw fii mariage, mariage, mariage. Est-ce que tu t'entends parler, Laure? Tu n'as parlé que de mariage, mariage, mariage. Sama digganteeg Wasis, yow yaa waroon indi Wasis ba fii mu sukk raamal ma, parce que man maa yaayam. Mais loo may wax mariage, mariage, ñaata yoon nga wax mariage en une phrase? Cinq fois. Compté naa ko de, man damay compter de, mën naa compter bu baax, cinq fois. Léegi da nga bëgg ma jubóog sama doom, su mariage bi jeexee ñu débrouillé wu, fekk yow marié nga. Est-ce que yow yaa ngi may xalaat man sama mariage kan moo koy def, man ak Martin? Bul sëgg, sigil. Man mii may wax ak yow, man mii, man moo am xol mii, man mu bëgg comme yow. Eh oui, mbëggeel amul âge de. Damaa bëgg nga bëgg, nga bëgg a sëy, ma bëgg a sëy. Et alors jaru nga booy xool bët yi, xale nga, nga foog ne xale rek kay bëgg. Man aussi xale bu tuuti la, xale bu ndaw laa nag. Kaay ma wax la li nga bëgg, li bëtt bëgg, nan lañ koy waxee ci wolof? Mbëtt ak bar, li mbëtt bëgg moom la bar bëgg. Li nga bëgg rek laa bëgg. Sama doom xam nga daf may jaay réew, dama ko bëgg a yar. Nee na am na xaalis, dafa bëgg a demal boppam, na demal boppam. Yow nag su dee dangaa bëgg sama doom ba dof, di nga xaar, parce que mariage bi du doon tey. Man kuy xalaat sama mariage?
Kenn terew la nga yar ko, mais juste xaaral mariage bi passé.
Mariage bi passé ma xuloo ak moom. Waaye yéen lan moo tax xale tey yi égoïste? Lan moo tax seen vie rek ngeen di xalaat, seen petite vie tranquille, seen petit bonheur? Man sama bonheur kan moo koy xool? Kan moo koy xalaat? Kan mooy xalaat sama mariage ak Martin? Way tourné sa bopp bi, tourné ko feneen. Man nag sama bonheur laay xool ba pare doo ko xool seen bonheur, parce que xale bu tuuti laa, xale bu ndaw laa. Eh oui.
Baax na, man loolu rek moom mooy indi. Mais mariage bi moom.
Mariage bi moom amagul.
Dina am.
Ah, dina am. Ay ca man de d'accord ma ci. Égoïste. Non mais sérieux quoi. C'est quoi ces gosses là?
Attends de voir. Man mii may Marigo avant yow.
Papa, man de affaire Kader laa doon bëgg a waxtaan ak yow. Ndax daal dama am mbetteel gu rëy a rëy rëy ci moom. Kader daal xam naa ne dañ maa jiitu ci moom rek. Ndax doom la yoo xam ne ba ma ko juree ba tey, mësuma jóg ci di ko yedd ak di ko digal. Mu mës di ma déggal nag. Yarewuma ko sax naan ndox ci biti. Ndogal nag dal na ko. Xawma daal seytaane mën na ko ba ndogal dal ko.
Ndogal bu mel na noonu?
Moom daal dafa ëmbal.
Ëmbal?
Moom daal seytaane mën na ko. Xawma fu mu gisee xale bu jigéen bi ak fu mu ko xamee. Ngorowook moom ba lii am ci. Mu ñëw wax ma ko nag. Gannaaw Yàlla nag, ñun ñëpp yaay suñu kilifa. Am na loo xam ne bu amee faaw nga yëg ko.
Yow bi kañ la affaire bi nga ko yëg yow?
Waaw, wax na ma ko daal, wax na ma ko. Dama wax na ma ko ba dem naa seeti yaayu xale bu jigéen bi. Waxtaan naa ak moom, xamal naa ko ne ko dafa am soxna.
Yow nga dem ba affaire bi xew bi ci kër gi, ba nga dem jóge fi yow. Ah mais non, nga dem ba ci yaayu xale bu jigéen bi wax ak moom te man yëguma ko.
Waaw, loolu affaire jigéen la, papa.
Ah mais non, lu mën doon, mais je suis le père de famille, mais war nga ko wax ba yëg ko, xam ko.
Dëgg la. Moo tax ma lay wax lii tey. Mais loolu dama ne woon rek affaire jigéen la, mën naa jóg dem seeti ndaw si, yaayu xale bi, waxtaan ak moom, dalal xelam.
Non, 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 kooku lu mënoon di am, lu mën ma, danga ma waroon au départ ba xam ko avant ngay dem.
Waaye bu ko Yàlla mayee boppam ci jàmm ak salaam, wax naa ko.
Non.
Waaw.
Waaw, ça va? Très bien. Ok, merci.
Man de jën bi rek laa bëgg nga abal moom. Li jóg ci man Yàlla na delsi. Xam nga ne fii sax du waxukaay. Yow daal boo jógee en tant que góor, en tant que baayam, nga seet Kader, nga waxtaan ak moom. Li ci des nga bàyyi ko man ci samay loxo. Bés bu ma waree, Khadija bu ko waree yëg, man dinaa xam nu may def ak moom.
Donc man lii sax séentu ma ko woon si Kader, bu doon sax Oasis, d'accord. Mais ay Kader, mais donc séentu woon ci loolu, séentu woon ci moom.
Waaw papa, nag lii am am na ba pare. Xam nga, yërëm moo gën yedd.
Dama bëgg nga respirer. Tu oublies tout ce qui s'est passé. Lépp lu amoon sa diggante yow ak sa yaay, nga fàtte lépp. Li si waroon, def nga ko. Sa côté kër papa aussi, def nga ko. Man it li ma waroon, def naa ko. Mais nanguwuñu, bëgguñoo dégg. Pour man daal, ma sañoon nga fàtte loolu yëpp, bàyyi te nga free, xàppil, changer idée, nekkal ci leneen daal. Moo tax ma jël.
En tout cas, je te dis une chose. Su ma la amul woon, xaw ma fu may jëm. Billaay walaay. Ndax gis nga problème boobu ñu ma teg sama famille, attanuma ko. Mais saa su ma la gisee nag may réconforter, di ma indiwaat. Loolu man maa la nobal sama bopp. Je t'aime.
Je t'aime.
Léegi nag xam nga lu ma bëgg? Ma bëgg Lan nga bëgg?
May wax li ma bëgg. Ah, nga jàpp dat xanaa tamit.
Non, loolu xam nga lu ma bëgg? Tonton mag, ma bëgg waxtaan ak moom, moom mu jàppal ñu date bu ko neex, ma takk la si. Leen rek laa lay wax. Damaa yërëm ki nga bokkal jour mariage.
Eh, jour boobu duma ko bokk ak kenn, man rek maa ko moom.
Loolu dinañ jógee mariage yu jàmbur ñëw di ñu seetaan si. Ndax je vais octroyer tous les limousines du Sénégal, les Jakarta, les taxis, ñu topp la di la corner ba nga dugg si. Dinaa la feccal, dinaa la poemal, dinaa la léebal, waaye ay ci guddi gaaw laaj ma ci guddi googu fu ñuy dem.
Fan la ñuy dem?
Bébé, jet privé laay wut. Waaw, man am naa xaalis. Xam wuy ma bébé, man bàyyiwuma sama bopp. Sama yaay dama bëggoon jël lépp jox ko ko. Moo tax moom doon, moo tax ma bàyyi woon ko rek muy wax naan damay jàppale sa mariage, mais man mën naa sama bopp.
Kon neex na.
Dinaa la luyeel jet privé, ñu ànd dem Bahamas. Ay bébé, suñu demee Bahamas. Ay suñu demee bébé, suñu demee Bahamas nga xam ni lépp dëgg la. Dama bëgg li sama moroom yi dund, ma dund lu ko raw. Wan leen ni bànneex yemul fii rek. Bànneex am na beneen dëgër bu ñuy wax catharsis. Soo duggee ci Google bi, tapé catharsis, di nga gis ni degré boobu mooy le sommet. Loolu laa bëgg ñu dund ko maak yow. Léegi nag, keroog maa la feccaloon ci néeg bi.
Waaw.
Léegi nag yow feccal ma.
Je te laisse l'honneur. Yow wéyal ma, ma feccal.
Waaw bébé, man mënu ma woy, yow tamit feccal rek.
Ah, wéyal tam ma feccal la rek. Wéyal ci woy yu bees yi.
Déedéet, dama am idée parce que ñu bari way yu bees yi la ñuy way, ay Youssou Ndour, ay Pape Diouf, ay Wally. Man nag way yu yàgg yi laa la bëgg a indil. Comme Yves Niang am na way bu neex bu mu woyoon. Naan Faama yow Faama. Man nag dama koy transformé naan loor yow loor de. Ma chérie boy bëgg na. Xoolal.
Da ngaa yàgg.
Jël sa ma chérie boy bëgg na. Wala nga ni xool.
Moom bi da ngaa yàgg.
Cegin.
Waaw, bii sax tane na.
Jël cegin. Ah, yaay cegin. Wala déedéet de. Mu laay cegin mën nga ko.
Waaw, boo fekkee naa ko mën
Bo defal mu lay cegin. Rëdëgin ki tey ra cegin gën tey rëdëgin. Ma naan la nii xool, ma lay tontu naan la jalgati.
Waaw, bi tam fekkee naa ko.
Jalgati. Jalgati. Root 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 mi sax naa ko fecc. Ay jukkil maag. Xoola yebbil maag lu ne lu ne lu ne laa lay feccal parce que dama bëgg rek nga bëgg li ngay seddalee sama xol bi, Yàlla na ko Yàlla seddal sama xol.
Kader, tu sais que je ne suis pas content de toi.
Oui, à propos de...
Oh, j'ai parlé avec ta maman. Xam nga, elle m'a tout raconté. Yow loo doon sàggane am sa jabar nga signé moom monogamie mu nekk au niveau de la maison nga dem di ëmbal feneen.
Papa, tu penses que je l'ai fait exprès? Ak li boot sama ginnaaw yëpp, tu penses que damay ñëw gis xale bu jigéen dem def ko loolu?
Écoute.
Ñëw toog ak la tête tranquille.
Soo defoon, soo xalaatoon loolu doo def fii. Soo xalaatoon ni y a quelque chose derrière toi en tant que DG, en même temps nommé le meilleur DG de l'année, tu n'aurais pas agi ainsi. Ba pare xalaat ma xalaat sa yaay. Y a des choses yoo xam ne nit ki waroo ko def. Est-ce que tu as bien compris? Léegi man je vais tout faire pour voir ta femme, expliquer ko.
Expliquer ko lan?
Mais ce que tu viens de faire.
Mais papa, c'est pas à toi de l'expliquer.
Mais si.
Non, mais c'est ma femme.
Parce que tu sais, man je ne suis pas content de toi nga ne c'est ta femme. Si tu avais pensé à cela, wuli du am.
Mais même si tu es pas content de moi, c'est à moi de l'expliquer à ma femme. S'il te plaît. Papa. Non, attends, non, papa.
Écoute, Je t'en prie, ne parle pas. Quand je parle, tu te tais. De toute façon, il y a une chose, man, Suñu deret c'est sacré. Xam nga duñ ko vilipender n'importe comment. Tu as bien saisi. Soo ko ne par exemple ma mère était vivante temps yi di nga xam nu ñu fonkee deret. Fais tout pour nga toppatoo ko benn kooku man wax laa ko au départ. Fais tout pour nga toppatoo ko. Nga dem nëpp nëppal ko bàyyi ak ta maman ngeen ñëw bugg a indi ay problème ci au niveau de la famille. Kooku man je vais voir ta femme expliquer ko tout.
Papa, attends. C'est à moi de l'expliquer à ma femme. Sama jabar la. Maa ko takk indi ko. S'il te plaît, loolu dama la ko ñaan.
Mais écoute, à une condition. Il y a ton frère Wasis qui a des problèmes. Tu vas essayer de le voir nga wax ko problème ni mu demee yéen ñaar ngeen mën a toog waxtaan. Est-ce que tu m'as compris? En tant que ton jeune frère, vous parlez ensemble, après vous allez régler le problème. Kooku c'est la dernière chose que tu parles.
Dinaa woo Wasis.
Maintenant tu peux disposer.
Comment?
Je t'ai dit dispose, tu peux aller. Waaw. Tu ne m'as pas bien compris.
Sali, Sali, lan ngay wut fii? Mais yow lan laa la waxoon? Waxoon naa la nga toog fa ma la toogloo. Loo fi wut?
Li ma fi wut nga bëgg a xam.
Da nga am problème xaalis?
Tonton mag, awma problème xaalis. Xam nga ban problème laa am? Yanu démb ga moo diis lool. Ma bëgg tey ñu yennee ko ko.
Quel yenu tu me parles? Ban yenu? Lan lañ fi yenu? Hey, dama la liggéeyloo te dama la fay. Maag yow kit na ñaaw.
Xaalis boobu nga ma fay reesul.
Mais kon yaa ko lekkul?
Ah, maa ko lekk ak jàmm, waaye mi ngi fii tak taw a dem.
Da nga soxla xaalis?
Tonton mag, soxlawuma xaalis.
Quel est ton problème?
Sama problème mooy lekkatuma ba suur, tëddatuma ba nelaw, ndax yenu démb ga diis na lool. Moo tax ma ñëw tey bëgg rek ñu yennee ko.
Mais yow xanaa yaa ngi doog a xam ne yenu démb ba dafa diis. Keroog ba ma lay kontel xaalis xobet xobet nga jox ma sama yóbbante, mais neexoon na. Tu viens, tu me dis ban yen?
Tonton mag, xamal ni dootuñu ay xale, ay magum jëmm lañu. Te jëf ju ñaaw jooju mi ngi ma topp ba tey. Fi mu ne nii sama jaamu Yàlla sax ndax Yàlla dana ko nangu.
Bilo, ne me dis pas que da ngay dem bay jëm dee gas bàmmeel di ragal quoi.
Maa yey.
Yaa ngi doog a xalaat Yàlla non?
Ma ne maa yey.
Keroog ba ma lay jox xaalis xalaatoo Yàlla. Xalaatoo bàmmeel.
Ma ni la.
Assumer ses responsabilités.
Samay responsabilité.
Xaalis bi lekk nga ko am ma la. Eh, boo soxlaa xaalis tu me dis. Et ne me parle pas de yen, de yenu, de bàmmeel. Yaboo ma.
Tonton mag, dama ne la lii.
Da may joxoñ léegi.
Nañ ko defaraat.
Da may joxoñ.
Su ma lukkiwul say bët sax nga jël.
Yow xam nga li ma capable non? Li ma sekk ak yow kit naa ak yow. Bugguma la gisaat fii. Ok?
Nagam yow yaa capable. Massa maag man mi ko yëkkati jox la.
Da nga am fit. Da nga am fit léegi di ma affronter.
Ba mu jeex.
Tu veux mourir?
Ragalu ma dee ndax moom laa gën a jege.
Dégage.
Yaa ngi dem de, waaye na la leer ni mooy sa tëddub kaso. Waaw, di nga tëdd, dinaa tëdd. Ndax na la leer ni lii danañ ko delloo seeni borom, ndax yen bii fas yéene naa ko yennee ko.
Loo bëgg a def su ma ko yennee pour tu veux dénoncer? Da nga fàtte ne boo dénoncé da ngay tëdd, damay tëdd.
Bien sûr.
Pare nga pour dem kaso?
Waaw.
C'est Bilo. Tu T'appelle Billo parce que je t'adore. Wax nga dëgg, ñi ngi jëm mag. Yàlla moo ñu tiim. Dinañ yenneeku yen bi. Dinañ ko jël delloo ko fa mu ko jëlee woon. Xam nga yaayu xale bi fu mu dëkk noonu. Yaa ngi leen di gis. C'est facile.
Li ma gën a metti, tonton mag, saa yu ma xëyee di jàkkaarloog ñoom, ndey ji boo ko xoolee su jéggee sa ndox doo ko naan. Papa ji moom mën nañ ne sax booba la tàqalikoog sagoom, te natt boobu kenn tegu leen ko ku dul ñun ñaar ñii.
Tu as parfaitement raison. Dinañ leen delloo lañ jëloon ci ñoom. Fais-moi confiance. D'accord? D'accord?
Na la leer ni buñ ko delloowul mooy sab tëdd di sama tëdd.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.